Ci jàmm ju ànd ak mbégte.
Société des Grands Trains du Sénégal moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot ba tegal. Seydou Nourou Ba egsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar Fall. Mbokku jàngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Gën na ca fës jëye ji nga xam ne moom foofe ca Kafountine. Procureur bu Ziguinchor nag ne dañuy am ñoo xam ne ñu leen di toppee ndax seen loxo sotul ci mbir mi. Ñu nag sax jàpp na jamono jëlee am na juróom-ñaar ñaa ñu teg ca garde à vue ngir dal trafic migrant. Ñu tamit yëglu wala teewlu procureur bu Ziguinchor ci mbiru Idrissa Goudiaby, di ab ndaw bu ñu faat ci manifestation yi amoon fa 17 ci weeru juin bi weesu foofe ca Ziguinchor. Député bi di Mame Diarra Fam ne dina yóbbu nguuru Sénégal ca yoon, mu teg plainte ci ndoddam ndax dafa jàpp dañoo ñàkk wormal lépp luy àq ak yelleefam. Ñu daal di amal ay ndombal tànk yu bees foofe ca Parti démocratique sénégalais gannaaw pëccëxoo ba fa amoon ci investiture yu mujjee am. Nafissatou Diallo nag wuutu Mayoro Faye mi fa nekkoon secrétaire national chargé de la communication. Ñaaxal pàcc xibaar tàggat yaram dencaan ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye ci technique bi, Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbaleek mbiru gaal bi nga xam ne foofe ca Kafountine moom moo daal di suux ba daal waral 15 bakkan daal di ci xor. Procureur bu République nag près tribunal bu grande instance bu Ziguinchor ne daal ci jamono jile ña nga yóbbu ca garde à vue juróom-ñaari doomi aadama, ñu war leen sax déféré ci ay waxtu ñu dëgmal. Li ñu toppee nag mooy fexe daal ba booloo ngir amal yenn yi di nax ay nit, waaye tamit mbiru organiser ay migration di ñu war a dem mbëkki ba ñàkk seen bakkan ci yoon wi. Waaye tamit moom mi di Pape Ismaïla Diallo yëkkati waat na ay kàddu jëmale ko ci dossier wu Idrissa Goudiaby, di ab ndaw bu ñu faatoon 17 ci weeru juin bi weesu. Leexal ak Lamine Ba.
Procureur bu Ziguinchor daanaka dëggal na xibaar yi nga xam ne jiitu na ci li nga xam ne nag moo di gaal gi suux fa nga xam nag moo di waax yi Kafountine, muy li jëm ci wàllu limu bakkanu doomu aadama yi nga xam ne rot nañ ci l'accident boobee ba ci ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti lépp. Procureur ñëwaat na ci. Pape Ismaïla Diallo ne am na enquête bi nga xam ne tijji nañ ko ci, ba tax na am na ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo jamono ji.
Déjà ba nga xam ni ci la mbir bi jéyee bi amee, ubbi nañ ci tàng-tàng bi ab l'enquête. Am na nag ñu bokk ci mbir mi, ñu bokk ci jéyee bi, ñi nga xam ni identifié nañ leen ba mu leer nañ. Te jamono yi ñu toll, gendarmerie jot nationale jot na def lu ñu tuddee ay avis de recherche ak arrestation. Ci bésu tey mën naa leen confirmer ni, dëggal leen ni am na ci juróom-ñaareelu nit bi nga xam ne dafa bokkoon ci jéyee bi, boo xam ne jot nañ ko teg loxo. L'enquête bi bu paree, ñooñu ñëpp daañ leen déférer au niveau du parquet de Ziguinchor, maanaam dinañu leen indil ñun procureur, bu ko defee ñu war leen mën a topp.
Beneen ponk bi nga xam ne nag procureur bu Ziguinchor waxtaanee na ko moo ngi jëm ci faatu ki nga xam ne nag moo di Idrissa Goudiaby, di kooku nga xam ne nag bakkanam rot na ci manifestation yi 17 juin nga xam ne Yewwi Askan Wi amal na ko fi ci Ziguinchor. Mu am ay kàddu yi nga xam ne nag ñu ngi koy yëkkati jamono ji ne kilifa yi ñoo téye li nga xam ne nag moo di néew bi, waaye nee ne loolu amul. Famille bi moo laaj li nga xam ne moo di contre expertise médicale, ba tax na loolu téye li nga xam ne nag moo di néew bi ba léegi.
Xibaar nag yi nga xam ni jot na génn ci ni dañoo bañ a joxe néew yi, dama bëgg leeral ni loolu dëppoowul ak li am, ndaxte yenn ñenn ci famille yi ñoom ñoo sàkku pour ñu may leen ñu def maanaam lu ñu tuddee contre expertise, ndaxte maanaam expertise ba ñu defoon doyu leen, lu leen yoon may la nag. Demande bu ni mel, ñun ñi ngi ci disposition wu nangu ko, ndaxte ñun li ñu ñor mooy l'enquête bi tegu ci yoon, bañ a am benn parparloo.
Ci ñaari ponk yi nga xam ne nag Pape Ismaïla Diallo waxtaanee na ko, jot naa dalal xel yi. Nee na nag justice dana def liggéeyam ba ñi nga xam ne seen loxo laale na ak ñaari mbir yooyee ñu wuyu ci kanam justice bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Ñaar fii ci Ndakaaru, kaddu njëkk yu Mame Diarra Fam gannaaw bañ ko génne ca ndungu siin. Moom it député bi nag ne dina yóbbu nguuru Sénégal ca yoon ndax da ko sax plainte. Mu nag jàpp ne moom en tant que parlementaire, maanaam di député, dañu ñàkk warmal lépp luy ak yelleefam ci bañ ko tege loxo ci 17 ci weeru juin bi weesu ba mu doon dem daal ci yoon mi mu ne woon. Mame Diarra Fam nag ni ki dem la doon waxtaan wa taskatu xibaar yi ca Pikine gannaaw ray. Ñu déglu ay kàddu ak Ndongo Ka.
Détention yi nga xamante ni nag moo fi am, wax naa ko, li ñu tëj monsieur le maire Ahmed Aïdara jaaduwul, teguwul ci norme, teguwul ci yoon. Te ñun danañu recours, danañ def recours. Li ñu tëj ki nga xam ne mooy Déthié Fall jaaduwul, te danañu defaat beneen recours. Man nag wax naa ko sànq, dinaa leen porter plainte État du Sénégal ci li nga xamante ne moom lañ ma def. Dañ maa tëj 10 fan Yu mat xañ ma dem Màkka, ñàkkaloo ma yëpp ba pare ni ma Maam Jaara Faam demal ñibbi, defoo dara. Kon pour ginnaaw raay yëpp xam ni defuma dara, sàccuma, fenuma, te la ma waxoon juge ba mooy dëgg, amul benn charge bu mu mën a retenir contre man, moo waraloon ma woote pour sant Sénégal gi yëpp.
Concert casserole bu Ousmane bu opposition bi woote waatoon ni ki démb, Ousmane Sonko daanaka fekkewu ko woon. Bu ñu sukkandikoo nag ci kii di Aïda Mbodj, ma nga woon feneen, waaye nag terewul demoon nañu foofee ca buntu kër Ousmane Sonko ngir xool na la fii fi tëddee. Mamadou Ly.
Ñu bàyyi ko fu ne génn ci mbedd mi wuyu si woote leader Yewwi Askan Wi. Aïda Mbodj, député maire Bambey, bokk tam ci coalition bi, yëkkati fa ay kàddu. Extrait.
Ñoo ngi gërëm askanu Sénégal yi nga xamante ne waxaat nañu ànduñu ak dund bi nga xamante dafa cher, ànduñu ak dictateur Macky Sall, ànduñu ak li nga xamante moom mooy ñàkk a respecté liberté yi nga xamante moom la askan wi am. Kon sénégalais yi waxaat nañu ne déet ci référendum bi yi nga xamante moom la ñuy lancé, ànduñu ci ni nga xamante noonu la Macky Sall di doxalee. Ñoo ngi leen di gërëm yéen ñëpp, yéen askan wi.
Merci à tout le monde. Merci au peuple sénégalais. Merci aux jeunes.
Ndaw bi di wuyoo ci turu Tamsir Ndiaye ñëw wuyu si woote njiitalu Pastef bi, di rafetlu tam ndaje li.
La révolution est en marche. Inch'Allah.
Révolution bi lii day wane ne mi ngi dox ba tey, te nag askan wi génn nañ, ñoom ñëpp a ñëw ngir wuy si woote Ousmane Sonko bi. Loolu nag lu muy tekki moo di ne peuple bi di askan wi ñoo ngi ak Ousmane Sonko.
Est avec le peuple et le peuple est avec Sonko.
Nit yi jóge fu nekk wuyu si wooteem Ousmane Sonko bi. Lu ñu nemmeeku tamit mooy wuute njiitalu Pastef bi ci concert casserole bi, ndax dafa am ngànt.
Waaye nag concert boobee buñ ko méngaleeg bi weesu, dafa daal mel ni dafa daal di tàggatémbe, ndax daal gis nañu demu daal bruit bu tax ko woon demee noonu fii ci Ndakaaru. Moom sax la yéen kay tey ci suba gina bàyyi xel. Ñu daal di tabb ay secrétaires nationaux ca Parti démocratique sénégalais, mu nag waral ba ay coppite yu bëri am fa, ba sax ay xol daal di jóg. Maître Abdoulaye Wade, secrétaire général national bu parti ba nag, moom moo daal di tabb Nafissatou Diallo, léegi moom mooy secrétaire national bu ñu dénk lépp luy jokkoo bi, wuutu fa nag kii di Mayoro Faye. Maguette Sy, ñu nommé ko secrétaire national chargé des élections, wuutu fa kii di Cheikh Dieng. Malal Fall léegi moom mooy secrétaire national bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu enseignement. Ñu waxtaanee ba tey des ci wàllu politique ca Ndiassane. Askan wa nag ñoom ñoo génn démb daal di mer lool ngir wane seen i naqar ni daal dafa ñoom dañoo jàpp ne am na ay ndaw ya fa ne ya ñuy daal di naax. Ki ko sax amal di ab leader ci wàllu politique, ndax dañoo dem sànni ay xeer ci cortège yu xalif bi. Amul nag benn autorité ba fa ne bu ci yëkkati ay kàddu. Ñeneen nag ci askan wi daal jàpp ne maire bu Chérif Lo moom moo bëgg jël loxoom teg ko ci suufi maam Cheikh Bou Kounta. Reportage Cheikh Anta Diop.
Xalif général des Xaadar bu Njaasaan, maam Bekaay Bekaay Kunta, ci ay bés bi ñu génn demoon dëkk bi ñuy wax Caawun Kunta ngir nag nemmeeku suuf yi nga xamante ne seeni maam moo ko fa bàyyi woon, di maam Cheikh Bou Kounta. Sëriñ Buuna Kunta béral ne dafa am ay ndaw di jël ay xeer di ko joor oto xalif général des Xaadar bu Njaasaan.
Jiitu réew mi di Macky Sall, ñu di ko laaj nag moom Macky Sall, keroog bi nga xam ni xalifatul am Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta jóge na fi dem Cëwën, tey ñu gis ni am na ñenn ñoo xamante ni yëg nañu ni am na fu nu bokk, jël ay xeer sànni ko cortège xalifa bi. Ba tey dégguñu benn yoon foo xamante ni Macky Sall woote na fi pour massawu xalifa bi mbaa mu yónnee fi aw ndawam. Loolu nag njaboot gi taxaw naqarlu ko. Ñu di ko laaj nag moom ndax ñun Njaasaan dañoo bokkul ci réew mi wala déet.
Waa Njaasaan gis ne kii di maire Chérif Lo jamono yi de mooy dagg suuf yi nga xamante ne maam Cheikh Bou Kounta moo ko fi bàyyi woon, te nee nañ jëf jooju de teg nañ ci seen bakkan.
Mooy le maire Ousmane Sarr. Gis nañ taxawaay bi ak bët bi nga xamante ni moom la xoolee Cheikh al Becaye. Loola nag nekk lu ñu métti. DSCOS dem na fa yàq nag ya nga xamante ni mooy borne yañ fa defoon. Kon booba moom la ko waroon mooy mu ñëw Njaasaan laaj xalifa bi ni nan nga bëggee mbir yi. 15 000 parcelles la ñu fa def. Te xam ni Njaasaan mer nanu. Li ñu merloo nag du lenn lu dul sunu suufu maam sii nga xamante ni moom la ñu bëgg a laal. Ngi toll woon ci 1098 hectares ca woon Kunta.
Waa Njaasaan feesoon dell fii ci pénc mi. Ñi ngi sàkku nag njiitu réew mi, rawatina jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllu urbanisme, ñu dakkal lépp loo xam ne ay lotissement la jëm ci dëkk bi ñuy wax Caawun Kunta. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu woyal ay agent yu daan seen doole ca ministère de l'Intérieur nag, ñoom ñu ngi leen di yóbbuwaat ca fonction publique. Dañoo bëggoon amal seen syndicat, ministère bi nag ne du ci dal. Sidiya Ndiaye nag doon liggéey ak ñoom ngir ñu amal boobule syndicat nag, jàpp ne lii jaay doole kese la, ndax am nañ droit. Naam sax xam nañ ne ministère boobu ministère bu sensible la. Makumba Bey ñu moo taataan ay kaddu Sidiya Ndiaye, ñu déglu ko.
Ci ministère bi amuñu condition yu normale, amuñu benn avantage boo xam ne moo lié ci seen fonction yi, amuñu dara dara dara. Te ñoom, comme gis nañ ne actuellement état bi, question régime indemnitaire bi dafa commencé régler kaw certains secteurs, muy éducation, muy santé, ñoom tamit ñu yaakaar ne war nañ mën a organiser pour ñu. Malheureusement, bi ñu commencé, ñun bindoon nañ sax ministre de l'Intérieur pour daje ak moom, que ci ñun lañ ñu affilié, mais ba léegi nanguwul tontu. Mais pire pire, li mu def mooy lan? Mooy woo liggéeykat yooyu, menacé leen, ne leen syndicat du fi am, du fi am, parce que ministère dafa sensible. Ma ne ban ministère moo sensible au Sénégal? Fan la ñu bindee ne ministère de l'Intérieur dafa sensible, warul am syndicat? Fan lañ ko bindee? Moom nañu ko wax. Te moom mooy délivrer les récépissés yi. Moo tax ñun ñu comprendre ne suñu récépissé yi bëri yi nga xam ne def nañ ko demande, mu ngi tëdd ci tiroiram di nelaw foofu. Looloo tax donc ministre de l'Intérieur na xam ne dafa war a respecter yoon, dafa war a nekk à distance de certaines questions.
Liggéeykat yi, yan xeetu liggéey la ñu yor foofu? Lu ñu fay def?
Xeetu liggéey yi ñu yore bëri na. Administration boo fa dem, en dehors de commandement territorial, ñooñu nga xam ne ay préfet ak ñooñu nga xam ne ñooñu sax ñoom duñu syndiqué, yéen ñoom ñoo nekk ci gouvernance yi, secrétaires yi, secrétaire d'administration yi, comité d'administration yi ak yeneen ak yeneen poste. Donc ñooñu bëri nañ lool te vraiment kenn toppatoowu leen. Dañu bëgg nag organiser pour ñu dëgg leen, mais nga menacé leen ne leen kenn du fi créer syndicat parce que dafa sensible, ba pare commencé affecté. Loolu moo gën a grave. Mais dinañ ko mettre en garde, rappeler ko président de la République ne ministre de l'Intérieur dafa bëgg a violer loi, dafa bëgg a violer constitution, violer code du travail yi nga xam ne dafa joxe droit liggéeykat bu nekk lu mu constitué en syndicat, mu xam ne dafa war a respecter liberté syndicale. Munu ko, mu xam lu muy def, parce que syndicat moom dana am, dañ ko créé bu soobee Yàlla, duñ ci dellu ginnaaw.
Ñu dal di licencié, ñu jàpp ne jaaxul yoon, 23 ci ay agent ya ne woon ca municipal, ca mairie bu Ourossogui. Ñoom nag dañu jàpp ne dañ leen di singali te kenn defu ko dul maître Moussa Bocar Thiam di maire ba. Maire ba futu nag am na tey ayu bés. Ñu nag o njiitu réew mi ci yëf yi, ndax Tabaski yegsi na te jamono jëlee sono ñu lool. Ni ki nag démb ñu ngi doon waxtaan ak taskatu xibaar yi, ànd ak seen i soxna ak seen i doom. Matamali Bandel Ñaaw.
Coono gu métti lool la ex agent municipaux Ourossogui yi dëkkee guddi yi ñu toll. Ci waxtu wi ñuy dëkkmal fetu Tabaski bile, borom njaboot yi le kat fi mu ne tëddatuñu ba nelaw. La ko waral di jafe-jafe àdduna yi leen dab si ak ñàkkum liggéey, gannaaw bi leen maître Moussa Bocar Thiam di maire bu Ourossogui dàqee. Bi ñuy dajeek taskatu xabaar yi, ñuy fëgg seen gémmiñ di sàkku ndimbal muy war a jóge ci njiitu réew mi, ndaxte nag boobu ba léegi ñu ngay ñaxtu te kenn faalewu leen.
Tey di ñu delluwaat di def lu ñu doon def rek. Depuis am nañu 43 jours ba léegi, problème licenciement bi la ñuy xeex. Ci Tabaski la ñu jëm ni xam nañu ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, xam nañu borom kër Tabaski nu mel ci Sénégal. Suñu jabar yaa ngi ni, suñu doom yaa ngi ni, kenn lettuwul, amuñu lu ñu jëndal suñuy doom. Léegi nag ñun di ñu ñaan Macky Sall la ñu waxal, di ñu bugg mu dugal loxam ci problème bi. Depuis 43 jours gisuñu benn réalisation. Diñ ko bëgg xamal ne nag président de la République bu jéemul fay lii, kenn xamul fu muy teer. Ñun ci lii lañ doon dund, ci lii lañ doon dundal suñu njaboot. Léegi nag lii moo waral tey ñu wootaat rassemblement bi. Ñu bëgg a xamal ne président de la République Macky Sall, di ñu bëgg mu dugal ci loo xam ci problème bi, mu arrangé problème bi, ñu dellu ci suñu place, ñu liggéey. Ñun ay gor lañu, liggéey lañu xam.
Niñ ko amalee woon ci seen manifestation bi ñu mujj amal ci buntu mairie bu Ourossogui, ex agent municipaux yi tollu tey ci 23 nga xam ni bi ñu génne ci élection locale yi ñoom la maître Moussa Bocar Thiam dàq gumma, dañoo ànd ak seen ay soxna ak seen ay doom. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Maître Moussa Bocar Thiam ne mu ngi leen di masaw, waaye nag loi moom loi la. Naam sax ñàkk nañu seen i liggéey, te ku ñàkk sa liggéey moom daanaka payer moom mënatoo ko amat, dañ koy dakkal. Li nag di réaction secrétaire municipal bi, ne nag dinañu gën a bàyyi xel lépp lu jëm ci aide sociale ngir Tabaski bi. Souleymane Thiam ak Ali Bandel Niang.
D'abord ñu ngi leen di masawu bu baax, parce que xam nañ ni vraiment situation bi ñu toll, dëkk bi metti na, ñu ngi jëm ci ay fête, boo amul moyen moom day metti. Moo ñu xamal la aussi askan wi su gisee tamit loolu am, c'est parce que seen jëkkër yi ñoo xamante ne ñoom ñoo yoroon seen dépense. Jëkkër yi tey amatuñu sa salaire, sa contrat su jeexee ci benn bërëb, je pense que conséquence bi mooy doo amati salaire et tous les avantages sociaux et pécuniaires yi nga war a am, parce que doo ko amati. Ñu ngi fàttali rek que mairie moom fa am benn rôle bu important bu muy jouer ci commune. Rôle bi mooy dimbali askan wi, féete leen surtout sur le côté social. Mairie moom Ndimbal ñuy def vraiment pour population bi yëpp, nañ leen si sóoraale. Lépp loo xamante ni dañ ko war a génnee pour askan wi mun soulager wu si fête yi, incha Allah nañ leen si boole. Képp ko xam tey maire, maître Moussa Bocar Thiam, ñëpp si social lañ ko xamee.
RFM
Sport. Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbali ak basket ah.
Basket ak qualification Coupe du monde 2023 ñu jagleel ko góor ñi. Yëf yi nag danañ ko daal di door niki tey jii ci Alexandrie ci Égypte. Égypte googule sax mi dalal lii di pomi diggante ak Sénégal lay daal di doon tey jii ci ngoon ci bu 18h jotee. Fàttali nag ci tournoi bi ñu doon amal Ndakaaru fii nii, Sénégal jotoon naa am ndam ci diggante mag ñii di waa Égypte 75-57. Youssou Ndoye bokkoon si joueur yi ci gënoon a ràññee ko ci googule jongante. Yeneen adversaire u Sénégal moo di République démocratique du Congo ak ñii di waa Kenya. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxtaane wàllu handball ak lii di njeexitalu saison bi ak Coupe du Sénégal. Niki samedi gi lañ koy dal di amal ci stade Iba Mar Diop. Ci góor ñi, ñi nga xam te daal ñoo fay daal di tase diggante Israël ak Université Gaston Berger. Jigéen ña, Jamono dina daal di tase ak ñii di waa Diso. Ki yore bu mu jokkoo ba ci biir Fédération sénégalaise bu handball mu ngi ciy yëkkati ay kàddu. Sambou bi yàgg yi ñu déglu ko ci micro Mohamed Diop.
Dina doon ñaari match yu am solo, ñaari final yu am solo. D'abord bi ci njëkk mooy ci jigéen ñi, diggante Jamono Handball Club ak Diso. Ñaar ñi lee da ñoom ñoo daje woon l'année dernière, maanaam daaw ñoom ñoo daje woon. Ren ji ñi ñëwaat di daje, kon doolu revanche la. Daaw nag Diso moo ko gagné woon, moo tax Jamono dafay ñëw pour jël revanche am ci ka nga xam nag moom mooy Diso. Mais Diso fu mu toll nii dafa xaw a mel ni kon gaynde gu gaañu, ndaxte ci maanaam samedi bële passé dafa ñàkk li nga xamante ne moom mooy titre am, titre champion, diggante moom ak ki nga xam ne nag moom mooy ISEC. ISEC nag remporté pour la première fois li nga xamante ne moom mooy titre de champion du Sénégal. Kon moom Diso dañ ko surprendre ci match boobule, bëggul nag bilee kon pour sauver saison am, mu bañ a def saison blanche pour équipe bi nga xamante ne véritablement moom moo jëloon lépp l'année dernière. Donc dana def kéem kattan ba gagné ki nga xam nag moom mooy Jamono. Ci wàllu góor ñi dina nekk aussi match bu am solo bi doon na diggante ay ñaari équipe la yoo xamante ne ñu ngi jógee ci région yi. Bi ci njëkk mooy US Rail. US Rail tàmm na jouer li nga xamante ne moom mooy final, war a daje ak UGB, ah UGB, Université Gaston Berger. Kon match boobule match bu am solo la. UGB di équipe boo xamante ne véritablement surprendre ñu bëri, parce que dafay jouer handball boo xamante ne véritablement ñëpp naw nañ ko. Kon mën nañ jàpp ne dina nekk match bu ama am solo diggante US Rail ak ki nga xam ne moom mooy kii di UGB, samedi en Coupe du Sénégal.
Jërëjëf Sambo Biagui. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane lii di CAF Awards yi, di sargal bi nga xamante ne Confédération africaine bu football da koy amal la at gu ne. Ren gi nag danañ ko daal di amal ci li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique jigéen ñi, ñu nar kaa door niki ëllëg ca Maroc. Sénégal nag ma nga ca. Jàppale nag ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé bokk na ci entraîneur yi nga xamante ni ñoom lañ daal di tabb ngir ñu daal di jël titre meilleur entraîneur. Kii di Kamou Malo di doonoon jamono ci Coupe d'Afrique bi weesu, doonoon entraîneur bu Burkina Faso, ma nga ca. Florent Ibenge moom itam ma nga ca, ak Amir Abou moom mi yore woon équipe bi nga xam ne moo di Comores. Jamono gi nag moom mooy tàggat équipe bi nga xamante ni moom moo di Mauritanie. Yëf yi nag danañ ko daal di siiwal incha Allah 21 fan ci weeru juillet ci CAF Awards yi. Ci wàllu football yi tamit, ni ki démb lañ daal di siiwal liste joueurs yi. Am na juróomi doomu Sénégal yi nga xam ña nga ca. Ka nga xamante ne nag moom la ñëpp di bàyyi xel jamono gi moom moo di Sadio Mané, moom mu dal di wutu boppam ci titre Ballon d'Or africain. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam ci footballu jigéen yooyu nga xam ne jot naa ko wax yi léegi, yëf yi danañ ko daal di door ni ki ëllëg. Sénégal moom dina dal di tase dimanche ak ñi di waa Ouganda ci match bu njëkk. Sénégal bokk na poule ak Ouganda, Burkina Faso ak Maroc ñi nga xam te moo ko daal di organisé. Bu loolu weesoo, Seydou, ñu daal di waxtaanee wàllum jënd ak jaayum joueur yi di transfert. Ni ki tey ji suba gi léegi la ñu ko daal di siwal. Kii di Corentin Tolisso di doomu France nekkoon ca Bayern Munich, daal di am 27 at, moom daal dina jóge foofu ca Bayern Munich ndax contrat am dafa jeexoon, mu libre, daal na dellu ci Olympique Lyonnais. Démb ak tey ñu ngi ko doon wax, waaye yëf yi tey yi suba gi la daal di sotti, si lañ ko daal di officialisé, jaarale ko ci jumtukaay xarala yi ak équipe bi nga xam te ne moo di Lyon. Ñoom nag la ñu xamle ni moo di milieu terrain français boobu jot football ak équipe nationale bu France, jot naa am 28 sélection, daal di dugal ñaari but. Xaatim bi nga xam te ne moo daal di dox seen diggante moo di 5 at.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak xibaar ñeel caada yi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Édition bu njëkk Festival international de littérature de Dakar door na, édition bu njëkk boo xam ne liñ ci war a gën a waxtaanee di thème bi di littérature ak conflit. Écrivain poète bi di Amadou Elimane Kane moom moo doon prononcé leçon inaugurale bi ci cérémonie d'ouverture bi. Muy wax nag moment bu am solo la ci littérature du Sénégal.
La ma ci mën wax rek mooy ni doomu aadama da ngay moom sa bopp, da ngay moom sa bopp et da ngay xam sa bopp. Et coow li lu muy rëy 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 yëpp ak wax bi lu muy bare bare yëpp, man benn wax bii rek laa koy tënkee, muy nit nit dong ngay doon. Mais fa nga xamee ni lu ñu amee ay différence et ñu war ko nangu mooy si suñu caada, maanaam ñu koy wax culture. Et nun suñu culture boobu nag tey si tey lu ñu war jël xoolaat ko, defaraat ko comme nu ko maam yi defaree woon et di ko gën defar pour mën jëm kanam, parce que nit amul lu dul bokkam boppam. Et soo fekkee ni xam nga sa bopp, am na yu bare yi nga xam ni doo ci dugg, lépp luy fitna doo ci dugg.
11 fan ci weeru juin gile weesu ci la daal di jël prix Cénacle meilleur roman ak téereem bi di Calèche d'une demoiselle. Ci téereem bu njëkk, Tabara Niang nag di fexe ba ñaawlu li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la jigéen ñi di jànkonteel ci seen bërëbu liggéeykaay.
Jigéen laa, donc maa ngi daan sama doole si bërëbu liggéeykaay depuis lu ëpp 10 at. Mais gis naa ni que muy man, muy sama morom, ku si nekk rek am nga ay yenn de temps en temps, donc yenn problème yoo xam ni di nga ko confronté aussi sa bërëbu liggéeykaay, te problème yooyu du dara lu dul yow li nga nekk jigéen.
Donc c'est pas un problème de compétence.
Non, du problème compétence ni rien, c'est juste que dañ lay juger par rapport ak yow jigéen nga, jigéen nga waroo def lii, jigéen nga waroo mënoo lii, donc lu sax ñu lay jox lii. Donc loolu man confronté wu naa si lu mu nekk lu métti loo xam ne traversé naa ko. Donc en ce moment là sax laa commencé benn expérience boobu noonu ak corona gi, puisque université dafa tëjoon et tout. Donc ma am 4 mois yoo xam ni j'étais à la maison, defuma woon dara. Donc ma génne sama yooyu, ci laa gisee ni effectivement benn temps waxoon naa si loolu, ma koy lire, mu rappelé ma souvenir boobu.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, Tabara Niang mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
NSIA Assurance Auto, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi doon kaañoo keroog procureur um Dakar bi ba doon wax naan dafa safadi, nee leen ko gis nañu lu ko gën a safadi démb. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool, li ñu xëye moo di lajj gi nga xam ne concert casserole ak corneille wata yi ñu wote woon démb lajj na ko. Ubbil L'Observateur. Roube national mu di ñaareelu concert casserole gi Ousmane Sonko ak waaye Yewwi Askan Wi woote woon démb, la ñu ci doon séentu, yéenekaay bi nee nañu amuñu ko, ndax fu ci mel ni ci Médina, L'Observateur nee nañu gis ñu fi dara lu yëngu. Ca banlieue bu Ndakaaru it la ñu fa seetlu moo di cin yaak palaat yaak xotti poti weñ yi génnuñu ca wàññ. Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal la ñu fa dégg ay boolu yëngu, te ci fitna la mujj. Intifada gu rëy, journal bi nee nañu moo amoon démb ci guddi ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Deret ju bari ju fa tuuru, kanam yu yàqu, ay baaraam yu dagg, ay sànnante xeer ak i dóorante kurpañ, lu nekk L'Observateur nee nañu dund nañu ko démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li waral coow li moo di démb dafa tombanteeg étudiants yi cosaanoo Casamance, ñu naan leen ay Kekendo, doon feete seen 72 heures association bi. Ñu nekkoon ca feet ga di feetu lu rëy ak di fecci kumpo. Bi ñu demee ba ci ay boor yi 20h15, ami étudiants yu gàddu seeni casserole ak seeni palaat ak seeni vuvuzela di kandang-kandangi. Loolee nag moo tànqal waa Kekendo yu doon feetu seen 72 heures. Ñu jóg ñoom it dal ci seen kaw, xeexooye jolli, 10 nit ak lu teg. L'Observateur nee nañu jëlee nañ cee gaañu-gaañu. Les Échos nañu Ousmane Sonko concert casserole yi mu woote woon démb wéet na ca, ndax askan wi wëng la ñu ko def nekk ci seeni yitte. Bu weesoo université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, bu weesoo ca Ndar wala ci commune bu Ziguinchor, amul feneen ci réew mi foo xam ne ay bool yëngu na fa. Le Témoin mi tuddee yëf yi Bercy 2, lim ñu ci tegal moo di yëf yi dese naa dox. Concert de casserole bu démb bi xumbewul na mu xumbe woon keroog. Le Vrai Journal ne ñu ndaanaan daanu na, coup de maître ba ci coup de mou. Ousmane Sonko mi nga xam ne lu mu mas a woote ñu bari ànd ci ak moom, démb safa dina ci xew yi. Vox Populi bind ne mobilisation ba lajj. Li Ousmane Sonko tudde woon concert référendum, sénégalais yi weddi nañ ko ca démb. Li mu bëggoon moo di ab concert de casserole bu gën a xumb bi woon keroog, waaye malheureusement ci moom askan wi faale wuñu ko. Suur soi nañu li yàq xewu démb yi moo di nit ñi tabaski gi lañ gën a tal ci di dajale ay weñ ki xotti palaate ki Xotti ci naan ñi ngi koy tëgg. Tir bi ne ko moo taxit li am démb ci réew mi, bu dee concert it, casserole moom amu ci, un concert sans casserole. La Sénégal nañu Ousmane Sonko ak waa Yewwi lajj nañu démb, loolee waxatuñu ko. Li des kay moo di lan lañu mën a jàngee ci seen fiasco bu rëy bi ñu dund démb. Ministre de la République ba woon di Amadou Ba nii ci xët mu njëkk Vox Populi: ay concert de casserole sax dañoo munta tere askanu Sénégal dégg riirum jaloore ji Macky Sall am ci réew mi. Lat Diop, directeur général bu LONASE, responsable APR ci Guédiawaye, ne ñu ci Direct News: Ousmane Sonko na xam ne tuuti na ci taal Sénégal, ku dul moom sax mënut a yëngal réew mi. Li téye Sénégal jiitu na ab juddoom. Nee net waaye Yewwi Askan Wi bu ñu toogee naan dafa am ay kilifa diine yu leen ñaan ba tax ñu teggi seen tànk, annulé seen manifestation bi, waxuñu dëgg. Dañuy wax lu leen neex, dañu koy taafantaloo rek, aw lay la wuñu jafando. Waaye lii dëgg tey dëgg moo di Ousmane Sonko ki gaay mi ci opposition bi ab defante la ñu doon daw. Lat Diop ne te ñoom sax seeni wax dafa jarata duma sa doom, ne ñoo fi taxawoon ne liste nationale bu Yewwi Askan Wi bu bokkul ci élection législative yi ay woote du am ci réew mi. Loolu ñu def lan moo ko gën a doon wax waxeet. Wax neet ne li ñu bëgg ñoom ñi ci opposition bi bu amee, bëccëgu ndara kàmm la ñu fi sàggi sagub kilifa diine ci réew mi. Lu jëm ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy jaabaa jonge ci réew mi, Lat Diop ne bu dee mooy intérêt Sénégal danañu ko def. Ci L'Observateur mu nañu fa Ousmane Sonko su bëggee lu mu wax na wax ci élément yu force spéciale yi ñu jàpp, ndax ba léegi kenn dégg ko mu yëy yàbbi ci. Vox Populi dolli ñu ci ne moom Lat Diop dolli na ci ne képp kuy ministre, député wala directeur général bu bokk ci nguur gi, boo toogee ne pat bàyyi ñuy songu état bi ak di songu njiit réew mi, xamal ne defoo jëfi gor. Dañoo war a génn défendre njiit réew mi diggam ak ennemi public numéro 1 bii di Ousmane Sonko. Moustapha Niass tàggatoo na ca bopp Assemblée nationale. L'Observateur, Sud Quotidien, Le Mandat, Le Quotidien, Bës Bi Le Jour, Réew Mi Quotidien ak journal L'Info, ñoom ñëpp xëyee xibaar bi. Réew Mi Quotidien di ñu xamal ne ci 13e législature bi jeex démb ca la àndaale moom Moustapha Niass. Le Mandat nañu waaye seet nañu ne démb ba muy dem, député yi fare ci opposition bi dañu koo soofantal. Sud Quotidien nañu liy wax ji jamono ji nag moo di lan mooy doon ëllëgu parti bii di AFP, ndax Moustapha Niass, leader charismatique bi, retraité na, parti bi tumuranke na ay structure, te it gis nañu ne seen quota ci biir Benno Bokk Yaakaar mi ngi wàññeeku. Li yokk anki dina kay nee nañu moo di limub nit ñi faatu ci gaalu looco gi tàkkoon ci waaxi Kafountine yi. Léegi ñoo ngi toll ci 15 doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. Procureur bu Ziguinchor moo ko xamle démb. Lattre bi nañu musiba mi yamu rekk ci 15 doomi aadama yi ñàkk seen bakkan ci accident bi, ndax ci ñi newoon ca gaal ga am na ci ñoom 50 yoo xam ne ba léegi dañoo réer ci géej gi.
NSIA Assurance Auto, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Modou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fas jëy jam ca Kafountine, ab gaal bu fa suux ba 15 bakkan rot ca. Procureur ne nag dina topp ñenn ñi ci sax jamono jile. Am na juróom-ñaar ya ñu yóbbu ca garde à vue ngir trafic migrant. Waaye tamit àdduna moom it di procureur bu Ziguinchor ci mbiru Idrissa Goudiaby, di ab ndaw mi ñàkk bakkanam ci manifeste yi fay amoon 17 ci weeru juin bi ñu weesu. Député bi di Mame Diarra Fam moom it ne dafa fas yéene yóbbu nguur gi ca yoon, ndax dañoo respectul benn yoon lépp luy àq ak yelleefam. Ay ndombal tànk yu bees ca Parti démocratique sénégalais gannaaw pëccoxo bi fa amoon ci investiture yu weesu. Nafissatou Diallo nag moo fa wuutu kii di Mayoro Faye ca secrétariat national chargé de la communication. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Noxu Ba moo fare woon ci micro bi, Abdou Thiam ci technique bi, Yacine Pouye moo nekkoon ci digital bi. Fii ak 15 simili wala lu ko ëpp tuuti rek, incha Allah. Na.